برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen sunu jotaay bi ñuy waxtaane al wirdul maxuus. Tey nag di sunu 25eelu jotaay. Xam ngeen ne noo ngi woon ak yéen ci li composé wirdul maxuus ak fa mu cosaanoo la ci alxuraan, ñu wax aaya alxuraan ba fa mu nekk, wax njëriñ la ca nekk, la cay xadis ñu wax njëriñul xadis ba ak fa mu ne, taxriij ak sarhu xadis boobu. Tey nag la sunu ñeenteelu usul ci usulu haadal wirdul mubaarak te mooy wirdul maxuus. Ñëwoon nañu ak yéen ci a'uuzu billahi minash shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha minash shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñëwoon nañ ci ñaar yooyu. Lañu waxoon ci a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, yaakaar naa leer na. Ginnaaw ga ñëw nañ ci a'uudu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaq. Moom itam ñu waxoon ne xadis la, xadis boo xam ne xadisun saxiix la. Moom itam lañ ca waxoon leer na. Ginnaaw ga ñëw nañ ci bismillahi rahmaani rahim, mooy ñetteel ba. Kon tey nag la ñuy jël la ca topp te mooy bismillahi allazi laa yadarru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ni mu ñëwee ci xadis ne ñetti yoon la. Abu Daawuda génne na ko ak kul moom, ñu jëlee ko ci an Usmaan ibnu Xafaan radiyallahu taala anhu, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam, ma min abdin yaqulu fi sabaahi kulli yawmin wa masaa'i kulli laylatin bismillahi si laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i huwa samiul alim illa lam yadurruhu shay'un. Usmaan ibnu Xafaan nga xam ne mooy ñetteelu xulafaa rashidin, xulafaa rashidun mooy ñetteel ba, mooy zone Nurayni, moo denc ñaari doomu yonant bi. Nee na yonant bi nee na képp ko wax ñaan gi suba ngoon ñetti yoon, suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon, nee na dara du la lor. Wa fi riwaayatin wa lam tusibhu faj'atu balaayin. Am na ci beneen version, beneen riwaaya, nee na ku ko wax suba ñetti yoon balaa bu bettee du la dal, ku ko wax ngoon ñetti yoon balaa bu bettee du la dal. Borom Ixnaawul Xadim as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu nee na lii nag maa ngi ko jëlee ci usulu rawdat athaniya min riyaadil janna. Ba tey mu ne boo demee ci Mufarrajul Kurub, Mufarrajul Kurub téere boobu lin Nabahaani, Yusuf Nabahaani moo ko bind, mooy Mufarrajul Kurub Mufarrihul Xulub. Nee na boo demee ca téere boobu te Yusuf Nabahaani def ko ba tey ci taxrij ahadis bi, nee na tudd na ko ak Abi Daawuda, Abu Daawuda ak Tirmisi ak Ibnu Xabaan, ñëpp génn nañ ko. Mu ne waxaala Tirmisi yu xadisun xasanun saxiix. Tirmisi yu nee na xadis bii te mooy ku wax bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim ñetti yoon suba Lépp luy lore du la dal, balaa bi mbettem balaa du la dal. Ku ko wax ngoon it dara du la lor, mbettem balaa it du la dal. Kon ni mu ñëwee ci xadis bi noonu la ñëwee ci wirdul maaxuus. Kon mbokk mi, yaa ngi gis ne wirdul maaxuus yaa ngi jëfandikoo yoo xam ne day tax benn balaa du la dal. Boo koy jëfandikoo yaa ngi ci gis yoo xam ne day tax benn lor du la dal. Kon xadis boobu at-Tirmisi nee na xadisun xasanun saxiix. Ba tey nee na at-Tirmisi yu nett na ko ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja ni mu ñëwee ci al-Muskaat, ñu jëlee ko ci xan Abaan Ibnu Xusmaan, mu doom Xusmaan la, mu ne dégg naa sama baay mu ne amul benn jaam, yonent bi nee na amul benn jaam buy wax li ñetti yoon suba dara di ko lor. Kon noonu la ko indee. Borom Ixnaawul Xadim radiyallahu taala anhu, te mooy as Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana, nee na ku ñu wax as Cheikh, waaw, nee na ad-Damari netti na jële ci as Cheikh Ousmane Ibnu Muhammad at-Tawaasi, mu ne dama doon jàng bis ci benn sëriñ ca Màkka, ñu toog mu gis jiit yuy dox, sëriñ bi jël ko ci loxoom di ko wëlbati ni mu neexee. Nee na ma teg téere bi ne ko: ah sëñ bi, danga may jàngal lii, dootuma jàngaat benn araf lu dul danga maa jàngal lii, njëriñ lii. Mu ne ko: ah, njëriñ lii mi ngi ci yow di. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dafa wér ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy suba wax bismillahi lati laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim ñetti yoon, dara du la lor. Bis boobu ku xëy ku gont wax ko dara du la lor. Man nag njëlbeenu ci suba gi dama ko jàng, moo tax ma xam ne dara du ma lor, moo tax ma jàpp ji jiit ji nii te fettu ma defu ma dara. Nee na ba tey borom Ixnaawul Xadim nee na boo demee ci Misbaaxu Zalaam, ab téere la, nee na dañoo nett ne Xaalid Ibnu Walid radiyallahu anhu dafa mos a encercler aw nit yoo xam ne ay yëfar lañ ci tata ju nekk. Mujj ko ñu ne ko: yéen da ngeen di wax ne lislaam diine dëgg la, wan leen ñu aaya, wan leen ñu kaawteef kimtaan buy tax ñu xam ne lislaam dëgg la ba jébbalu. Xaalid Ibnu Walid ne indi leen ma tooke, mooy poisson, tooke boo xam day reyee. Ñu indil ko kaas boo xam dañ cee def tooke. Xaalid Ibnu Walid daal di wax bismillahi rahmaani rahim, teg ca bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Ba mu ko waxee naan poisson boobu, naan tooke boobu, dara jotu ko, jug taxaw, dara jotu ko. Nee na ñoom ñëpp ca lañ tuubee dugg ci diiney lislaam. Kon gis nga bismillahi lati laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim mi ngi ci wirdu maaxuus ñetti yoon suba ak ngoon. Te yonent bi nee na ku ko wax suba ak ngoon dara du la dal, dara du la lor, te benn mbett balaa, benn mbett musiba doo ko am. Kon yow mi wirdu maaxuus suba ak ngoon yaa ngi am arsenal yoo xam ne day tax nga mucc ci lépp luy lore. A'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon, xadis la bu wér boo xam ne ku ko wax dara du la lor ci bis boobu. Kon gis nga nag sëñ bi nag moom ci wirdu maaxuus yu bari yu tax a mucc moom la ci indi. Boo demee ci Mufarrijul Kurub, Mufarrijul Kurub wa Mufarrihul Xuluub, boo xam ne nii as Cheikh Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani moo ko bind, te borom Ixnaul Xadim di Cheikh Mahamad lañu dagaana tudd ko, tudd téere boobu. Boo demee ci Mufarrijul Kurub da nga fekk mu indi fa bismillahi lati laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim, mooy 119e ba. Yusuf Nabhani lu mu wax nee na Abu Daawuda ak Tirmisi ak Ibnu Hibbaan nettali nañ jële ci Usmaan Ibnu Xafaan radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne bu ngoon jotee wax nga bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim, ku ko wax ñetti yoon ci ngoon, nee na balaa bu bette du la dal ba keroog ngay xëy. Ku xëy si ba wax ko ñetti yoon moom itam balaa du ko dal li feek ngoon di jot. Kon gis ngeen wirdu maxuus ni mu riisee, Te lépp aaye alquran la ak adihiyatul mahsuura, te mooy ñaan yi jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boo demee nag ci riwaaya at Tirmisi yu moom nee na ku xëy wax bismillahi laa yadur ba mu jeex suba ñetti yoon, dara du la lor ci bis boobu. Bu ngoon jotee nga wax ko moom itam guddi googu dara du la lor. Ba tey mu ne xadisun xasanun saxiix. Tirmisi nee na xadis la boo xam ne xadisun xasan la, xadis bu wér la. Ba tey mu ne Abu Daawuda at-Tirmisi nett na ba tey ak Abu Daawuda ak Ibnu Maaja ni mu nekk ci téere bu ñuy wax al-Muskaat, jëlee ko ci xan Abaan Ibnu Xusbaan, doomi Xusbaan la. Mu ne dégg naa sama baay mu ne yonent bi nee na amul benn jaam buy wax suba gune bis suba gune ñetti yoon, ngoon gune ñetti yoon, bismillahi lati laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim ñetti yoon. Nee na ku xëy def ko suba dara du la lor ba ngoon jot. Ku xëy bu ngoon jotee ku ko def ñetti yoon dara du la jot. Fekk Abaan moomu di doom Xusmaan wax nettali xadis boobu, dafa am feebar bu ko daloon bu ñuy wax fàllic, feebar bu xawoon a garaaw la. Waa ji di ko xool, xanaa naan waa moom kii mi ngi wax lii ba noppi moom feebar bi nu mu ko mën a dalee. Mu ne ko bis boobu waxuma ko woon ngir Yàlla mën a wéyal dogal bi mu dogal ci man. Kon gis nga bismillahi lati laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim. Mi ngi noonu, xadis la boo xam ne at-Tirmisi ne na xadisun xasanun saxiix. Kon nag ñu ñëw ci taxrij xadis bi. Kon yow mbokk mi, xamal ne wirdul maxuus lépp wala la ci ëpp lépp alquran la ak ñaan yu jóge ci yonent bi ci ay xadis yu wér. Bu dee sunu waxtaanu tey nag jëme ko ci bismillahi si laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, nga xam ne mi ngi ci wirdul maxuus, mooy ñeenteel ba ci usul ya. Xadis boobu dañ ko fekk ci Saadul Mahad bu Ibnul Qayyim. Xadis bii moom nee na xadisun saxiix, xadis bu wér la. Ba tey xadis bi dañ ko fekk Usmaan Ibnu Affaan nettali ko, ñu fekk ko ci Saxiix Abu Daawuda, moom itam nee na xadisun saxiix, xadis bu wér la. Loolu Albani wax. Xadis bi Abu Daawuda génne na ko ci 5088. Tirmisi génne ko moom itam ci téeréem ba, moo nekk 4300 hadis ak 88. An-Nasaa'i indi na ko ci as-Sunanul Kubra, moo nekk 9843e hadis ci as-Sunanul Kubra. Ibnu Maaja indi na ko, moo nekk 300 hadis ak 869. Ahmad indi na ko, moo nekk 446e hadis, 446eelu hadis. Kon gis nga mi ngi noonu. Kon hadis bi dégg nga la ci boroom xam-xam yi wax, te mooy bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ba tey Abdullahi nettali na jële ci Muhammad Ibnu Ishaq, mu jële ci Anas Ibnu Xiyaat, mu jële ci xan Abi Mawdud, mu jële ci Muhammad Ibnu Kahb, mu jële ci xan Aban Ibnu Xusmaan, mu jële ci Xusmaan, mu indi xadis bi bismillahi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Ku ko wax ñetti yoon suba googu balaa, ku ko wax ñetti yoon ci suba balaa ak lore du la lor, wala mbettem balaa du la bett ba keroog nga guddi di jot. Bu ngoon jotee ku ko waxit guddi googu mucc na ci mbettum balaa ba keroog mooy xëy incha allah. Xadis bi imaam Ahmad nettali na ko, dañ ko fekk ci musnad imaamul Ahmad. Suhaybul Arnaut génne na ko, def na ci taaliix. Xadis boobu moom itam xasan, rijaaluhu siqaat rijaalu saxiix xayr abi Mawdud. Ba tey xadis boobu Ibnul Junaydi nettali na ko ne Xutayba nett nañu jële ci Abu Damra, mu jële ci xan Abi Mawdud, mu jële ci Muhammad Ibnu Kahb, mu jële ci an Aban Ibnu Xusmaan, mu jële ci Xusmaan, mu jële ci yonent bi wax ne bismillahi si ba mu àgg, ku ko wax ñetti yoon moom itam mbettum balaa du ko bett, bu ko waxee suba ba ngoon jot.
Bu ko waxee mooy itam noonu. Xadis bi ko dem ci Saxiixu Ibnu Hibaan da nga ko fekk. Suhaybul Arnaat nee na isnaaduhu saxiix. Kon mi ngi noonu. Ba tey jël nañ ko ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Muhammad Ibnu Kahb al-Xarasi, mu jëlee ko ci Han Abaan, mu jëlee ko ci baayam Usmaan Ibnu Affaan, mu jëlee ko ci yonent mu ne ko ko wax ñetti yoon suba ba ngoon di jot mettum balaa du la dal, bu ngoonee di ko ko waxee ñetti yoon mettu balaa du la dal ba keroog ngay xëy suba. Xadis bi Abu Daawuda, Suleymaan Ibnu Asas moom itam nettali na ko, jëlee ko ci xan Abi Mawdud, mu jëlee ko ci ku ko jëlee ci Abaan Ibnu Usmaan. Wax naa ko sànq, Tirmisi nee na xadisun xasanun saxiixun xarib. Kon gis nga xadis bi mi ngi noonu. At-Tayaalisi nett na ko, Tirmisi nett na ko ne xasanun saxiixun xarib. At-Tayaalisi nett génn na ko moom itam daan ne xasanun saxiixun xarib. Ba tey Alxaakim génn na ko ak Ibnu Maaja, Xaakim nee na saxiixul isnaad. Kon xadis bi mën ngaa wax ne xadis boo xam ne saxiix la. Xadis bi Abu Daawud, Nasaa'i, Ibnu Maaja ak Tirmisi ñoom ñëpp nett nañ ko. Ibnu Xabaan indi na ko ci saxiixam daan ne saxiixul isnaad. Ba tey xadis bi boo demee ci saxiixu tarxib wa tarhib te an Nasiruddin Albani bind ko, indi na ko ca ne ko ko wax ñetti yoon boo xëyee ak bu ngoonee dara mun laa lor. Ba mu pare nee na Abu Daawud nettali na ko ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Ahmad. Al alaamatu Ibnu Baas moom itam nee na xadis bi isnaad bi xasan la. Boo demee ci Tuhfatul Axyaar da nga ko fekk. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa lim ñu indil ci wa wirdul Maaxuus tam jógee ci yonent bi, te yonent bi nag boroomam jox ko ko mu jotale ko sëñ bi. Loola lu am solo la, loo xam ne ñaan yoo xam ne alxuraan rek ci la nekk ak ñaan yoo xam ne xadis la. Kon li ci nekk yépp moom itam lu dëppook sunna la. Moo tax wirdul Maaxuus waxuma la wér gi lépp di alxuraan ak sunna yonent bi ci ay ahadis yu wér, waaye waxuma la dara, waaye silsila bu gàtt bi ci ñun, silsila bu gàtt bi ci ñun nga xam ne da nga naan diwoo ma ko jox, diwoo ko jox, Sëñ Tuubaa ko jox. Man amee naa ko ci yoon yu bare bare, waaw, amee naa ko ci amin yëpp. Sëriñ Saaliw radiyallaahu taala anhu jox na ma ko, moom itam bari na, jëlee na ko ci sëñ Mbàkke Busa, jëlee na ko ci sëñ Amsatu Jaxate, waaye amee naa ko ci amin yu bare bare. Sëriñ As Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate moom itam jox na ma ko, ijaasaal ma ko sax ci man koo joxe. Moom itam sëriñ Amsatu jox ko, sëriñ Amsatu sëñ Tuubaa jox ko. Nga xam ne silsila yu gàtt la ñuy am. Kon xadis bi may wax tam nekk ci wirdul maaxuus te mooy bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Moom itam xadis bi isnaaduhu xasan. Al Buxaari yu génn na ko ci al adabul mufrad, moo fa nekk 660e xadis, juróom benn fukkeel, 660eelu xadis. At-Tirmisi yu indi na ko, indi woon naa léegi lim ba. Nasaa yu indi na ko ci amalul yawmi wal layla, indi na ko ci as-sunanul kubra. Ibnu Maaja indi na ko, Xaakim indi na ko, Ahmad indi na ko, doomam indi na ko ci Zawaidul Musnad, At-Tayaalisi indi na ko, Al-Xaraitu indi na ko ci Makaarimul Axlaaq, ñëw na ci Al-Muntaqa wal Bayhaqi fi Daxawaatil Kabir, ñëw na ci Al Asma wa Sifaat, At-Tahawi indi na ko ci Sarhu Muskilil Adhaar, Ibnu Hajar indi na ko ci Nataijul Afkaar, wal Mustaxfiri indi na ko ci Ad-Daxawaat, ñëw na ci Daa'il Falaax lil Imaamu Suyuti, ñëw na ci Addiyaaw fil Muxtaara. Xadis bi ñëw na ci Abul Xaatim Al-Baqawi ci Muhjamu Sahaba, dawalaa bi indi na ko fil Kuna. Ñoom ñëpp ak ñu ñi indi nañ ko ci yoonu Abdurahman ibnu Abi Sanaat, mu jëlee ko ci baayam.
Mu jëlee ko ci an Aban Ibnu Usmaan, mu jëlee ko ci bàyyin Usmaan Ibnu Affan, mu tudd xadis bi. At-Tirmisi nee na xasanun saxiihun xarib. Alxaakim nee na saxiihul isnaad. Am na ñu ne isnaaduhu xasan ngir Abdurahman Ibnu Abi Siraat mi ci nekk. Kon gis nga xadis bi, xadis la boo xam ni moom itam wér na. Xadis boobu am na ñu wax ne riwaaya bi ci gën a rafet mooy riwaaya bi jóge ci Ibnu Abi Zanaat. Xadis bi Az-Zahabi yu nee na xadis boo xam ne saxiix la. Boo demee ci Siyaru A'laam Nubala da nga ko fekk. Ibnu Hajar nee na xasanun saxiix. Soo demee ci Nataijul Afkaar da nga ko fekk. Albani nee na xasanun saxiix. Boo demee ci Saxiix Adabul Mufrad da nga ko fekk. Kon gis nga bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, mi ngi noonu ñetti yoon. Xadis wér boo xam ne yonent bi nee na ku ko wax suba ba ngoon jot dara du la fa lor, balaa mbettum balaa du la dal. Bu ngoon jotee nga wax ko moom itam mbettum balaa du la dal. Kon bu nekkee ci wirdul maaxuus, li ngay xam mooy kon wirdul maaxuus ku koy jëfandikoo benn lor, ku koy jëfandikoo suba ngoon benn lor du agsi ci yow. Ndax waxuma la bii rek, waaye yu bare bare yoo xam ne day tax lor du agsi ci yow da caa nekk. Ndeke a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaqa, ndeke bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Te am na yeneen yoo xam ne dana ñëwaat ci kanam. Kon gis nga wirdul maaxuus li mu njëkk a tàmbalee mooy muslu ci saytaane. Saytaane mi nga xam ne lu dal doomu aadama moom la. Su doomu aadama wàccee ci kaw suuf mooma, moo nax doomu aadama trompé ko, génn ko ajjana ba mu ñëw ci kaw suuf si nekk noonam bi gën a mag, moom la njëkke. Ba mu paree te Alxuraan moo digle loola. Ba mu paree mu indi la yaay Mariama waxoon bi Mariama gane àddina. Ba mu paree mu indi a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, moom itam ku ko wax ñetti yoon dara luy lor du la dal ci bis boobu. Ba mu paree mu indi bismillahi rahmaani, moom nga xam ne taxliya la, nga xam ne moom itam lu am solo la. Ba mu paree mu indi bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Kon kaaraange gu mat sëkk dafa nekk ci wirdu maaxuus, nga xam ne ku koy jëfandikoo benn lor du mën a agsi ci yow. Moo tax murit bu ne war ngaa farlu góorgóorlu jël ko, rawatina murit bu bëgg kaaraange, murit bu bëgg ouverture, murit bu bëgg a mucc, rawatina murit bu bëgg xéwal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.